Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, Serigne Massila Diop, le marabout de Modou Lo. Ñaari combat yi tàbbi biir Pikine, ndax narta jaxase Boy Niang ak Ama Baldé? Nañu ko wax ca leer lañ doon bañal Boy Niang, Ama est-ce que deful loolu? Boy Niang bi mu jëlee rëg-rëg, Ama Baldé demaat jëlaat avance su rëg-rëg, mais ndax ñaar ñii mënuñoo tombewaat def la Modou Lo defoon, muy daanu ci làmb ji? Danañ ci dugg andi ciy leeral. Bassirou Diomaye Faye war a prêter serment, wax ak Sénégalais, mais ndax nguur gi dana neex ci moom wala nguur gi xal lay nekk ci moom? Le marabout de Modou Lo ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral. Mbokk yi, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mu ne ma actuellement fi réew mi toll, ku jëfanduwul nar ngaa dugg ci suuf si. Nan naa ko lan mooy dugg ci suuf si? Le marabout de Modou Lo, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD. Ñu war a waxtaanee ndax Sonko jox gi mu jox Diomaye lenge yi baax na ci moom wala bon na ci moom. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD TV.
Waa dégg di wax ni ñu ngi lay siyaar baax a baax, di màggal, di jox waa àdduna njukkal, ndax li ñu paase muy élection yi, Yàlla def na ci jàmm, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Lu tax ba élection yi tàmbalee gisuñ la benn yoon nga génn wax jëmale ko ci candidat bii di Diomaye ak candidat bii di Amadou Ba? Lan moo xew?
Allah ji dégg, man ñaankatub Yàlla laa. Lu ma luñ ma ku may ñaanloo ci li nga may ñaanloo ca laay ñaan, li nga ma ñaanlawul sama yoon nekk ci, du ma génn di ci wax ba lii ci xew-xew nii di ci xew. Nit ki li nga xamante ni kenn woowu la ci, kenn fayu la ci, da ngay bàyyi ba nu laaj la ci nga door cee wax. Man noonu laay doxee. Soo bëggee nga doon ko ñu respecté, ŋàññu ma nag ku koy def, ndax ku ci nekk yaay xool ni ngay doxale sa mbir, mais man du ma ko def, du ma ko def, xalaatuma ko sax, ndax sama xam-xam dama koo yor mu wér, ma wóolu ko. Te nit ñi ñi fi wax ñépp ñu vaar leen, luñ daan wax da daan am. Liñ gis nga ko, luñ daan wax da daan am, mais lu tax tey lii am rek ñu bëgg a ñëw rek bëgg leen a génnee lu ne? Ku ci nekk am nga ay ayib te suñu borom nëbbal na la ko. Nañu nëbbalante sutura, moo ëpp lépp. Waaw.
Tey xel mu nujum bëgg naa ñu dugg ci, ndax Modou Lo bi muy jël Ama Baldé, da nga ne ma fi biddiwam toll ni mu ko jëlee baax na.
Dama lay dagg foofu rek bala ngay dugg ci ay làmb. Ci weeru koor laa nekk. Am na ñu nekkan ci nguur gi, ñi ngi may dégg. Maa ngi kitaabu ci Seydina Muhammad. Lii xew ni waxan naa leen ko.
Looy wax ni?
Billaahi wallahi watallaahi, waxan naa leen ko. Am na ci ñoo nga xam ne laaj nan ma, wax naa leen ko. Mais du ma génn di wax, ndax damay bàyyi bañ boole ma. Luñ la boolewul loo ciy wax? Xam-xam kenn du ko foowee, ndax nit ñi yàkkamti wuñ ko juum, te ñi lay dagg di la vaar ñoo la dàq juum 100 000 yoon. Nañ ba ñaan gi. Gis nga réew mii, tànk tàppe wun xol yi, président du ko defar. Ñun ñoo koy njëkk a defar ci ak njub, ci ak jéggale, ci ak jëlale ak nëbbal nit ayibam. Maa la ko wax fii.
Diomaye kon est-ce que amul sérieux problème ci askan wi mu war a jiite?
Ah, faalu lima yurid, Yàlla lu ko soob lay def. Yàlla mi nu ko jox, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ci màggaayu njool Màkka. Yàlla na réew mi naate ci ay loxoom, Yàlla bu mu ci gis dara lu muy ragal, waaye am réew la. Waaw, am réew la.
Sëñ Massila, xilmu nujum, bala maa ñëw ci diggante Siteu ak Modou Lo, parce que combat de choc la, lambi rëg-rëg ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, waaye rëg-rëg ak Boy Niang lamb la. Mais sëñ Massila, lan mooy seet gi nga xamante ni lu mu wax nit ki rek, nit ki dana ci teg bëtam?
Waa dégg, seet nag mi ngi commencé ci loolu. Dama ko wax ci sama émission yu baree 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 bare, mi daanan wa takraaran. Gis nga ilmu nujum, soo ko peegoo da ngay mën a tracé àdduna. Kon kii tracé àdduna buy seetal nit, yaakaar naa ne dépassé na seet, dépassé na wax nit ki. Xam nga tey dañ koy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba wax la. Mën nañ laa wax bis bi ngay génn àdduna. Bu dee ay këyit, mën na laa wax bis bi nga ko dugal. Bu fekkee daa am gàllankoor wala dafa am gaaf wala ngay tukki wala yaa xam loo man di sàkku. Dégg, bu la Yàlla yóbbootee France, del génn sama photo di laaj ndax kii lu mu la wax dëgg la wala du dëgg ci seet. Loolu maa la ko témoyel. Am na yoom kenn duma ci dégg, ñaanuma ko Yàlla, kenn duma ci gis. Man alxuraan laa yor, ismulaayil azam bu wér.
Wax li ma xam, def li ma xam.
Rek.
Du ma tàllal kenn loxo, du ma maral kenn ginnaawam, ku ko yaakaar dee.
Ndax seetal ku fi nekkul yomb na ku fi nekkul?
Waaye dégg yow, seetal ku fi nekkul moo ñaanal ku fi nekkul ñoo yem. Parce que mi ngi commencé ci ngay ramlu. Xam nga tuux yi da daan ramlu, da daan ramlu yax bu dee ba ñu la kii diw la, doomi diw la, doomi diw la, te pourtant kii boobu mokkal naa ko. Barke Seydina Mohamed. Alxuraan, kaamilu alxuraan dama koy ubbi di ci seetal nit, di la ci seetal, di la ci wax ba wax la loo nga xam nga alxuraan wax Yàlla. Kan moo ko mën a piraat? Xanaa fi la seet yam.
Mais Serigne Sylla, tey dañuy ñëw directement dugg ci loo xamante ni muy garab goo xamante ni tey yaa ngi ciy faj di ci jariñ doomu aadama yi ñuy wér, te xeetu garab yi yaakaar naa pour nga gis ko ci dëkk bi lu jafe la.
Waa garab gi moom ñépp xàmmee na ko, jaay na boppam. Luñ ci teg ci ndimbalum Yàlla ci weeru koor nekk day dem. Bu dee ballonnement da koy faj, bu dee kartan da koy faj, bu dee Amérique bu génn ak bu dugg da koy faj. Da nga koy saw ba mu jeex takk. Ñiy laaj nag comme nii lañ koy doxalee, ñi nga xamante ni dañuy laaj garab na nii lañ koy jëfandikoo. Da ngay tibb benn kuddu ba mu fees, nga def nii ci kaas bi. Du yaa ngi koy seen. Lii yaakaar naa ne xàmmee nga ko, ndox bu tàng la.
Waaw.
Du gis nga ko noonu muy saxaar. Dan Yàlla musal ci tàngoor sawara.
Ku yebu def lu baax.
Waaw. Bu yonent bi taxawee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla ni ko loo laajal tey, loo laaj ñu jox la ko.
Seydina Muhammad.
Kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sa sëriñ bi, Sëriñ Touba, tàggu ko fa man yuasim mawlida nabiyana babil huda fala yuxasabu hada inda xisaabakal mu faqami jóge ci ni kullu kaana yu salul xamaam yara wa raa wa ama wa aynuhu kaana tanaam wa xalbuhu lam yanaam. Kooko yonent bi dinaa la décortiquer ni ko sëñ Touba tàggee foofu. Sëñ Touba kenn du moom.
Sëñ Touba.
Kenn du sëñ Touba. Nañ ko jox wor ma. Lii xew nii nañ ko bàyyi. Sëñ Touba rek a fi ne. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu bëggee am jàmm fii ak fa nu jëm, sëñ Touba rek nañ ko jox wor ma ci ko Yàlla jox. Sëñ Muntaxa lu mu yëg ci xolam muy dëgg, suñ borom dina ko def ndax juboo na ak suñ borom.
Albachir.
Sëñ Touba du ku ñuy fowe ba nit ku génn lu neex waay wax. Xam nga bëgguma woon a dugg fii, billaahi wallaahi tallaahi, lii bokku woon ci émission bi, mais nan jox war ma sëñ Touba, ndax ñun jàng nañ ba xam sëñ Touba, xam nañ mooy kan. Li may wax ni ci biir Jazbul Xuloob lay nekk, ndax buñ ko bëggee firi émission bi day gudd. Nan jox war ma Sëriñ Touba. Fii moo fi tukki woon, moo fi ñëw, moo fi andi sëriñ ca. Kenn du nguuru ci nguuram gi wëlbati ko di toog lu la neex di ko wax ngir sa teraangay bopp wala ngay mbubboo ay doomi Sëriñ Touba. Nañ ko bàyyi, ñun xam nañ lépp. Fii sëñ Touba rek a fi ne. Ñun gëmuñu dul sëñ Touba. Bépp kilifa diine bu fi nekk ñun nangul nañ la, ñun dañ leen a gëm, kenn mënu ci dara. Ku mu neex ak ku mu naqari, ñun gëm nañ sëñ Touba ba pare, kenn mënu ci dara. Ñun sëñ Touba lañ gëm, voilà.
Wax nga dëgg.
Gis nga garab gi, boo ko defee ni da nga koy bàyyi 20 minutes ba mu sedd, nga door koo jëfandikoo. Lii pommade la. Bu fekkee ki sakaram gàtt la, da koy delloosi, ndax stress da koy def, rab da koy def. Bu fekkente ne dafa tuuti, da koy delloosiwaat, ndax sàkkara sidit la, sidit bu dell la, da koy indiwaat. Ñi koy laaj bitim réew mi ngi nii. Man jomb na maa toog ci image di waxal nit lu nekkul, ndax bu may tàllal loxo suñ borom laa koy tàllal. Yàlla mooy ni faalu li maa yurit, lu ma soob laay def, lu ma soobul du ma ko def. Damaa gëm dee, damaa gëm dund. Kullu nafsin saay xatal mawtu, mooy bakkan bu ñam dund ñam dee. Bu ca Yàlla jogaatee ni kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Nan tey ci àdduna. Garab gi mi ngi noonu, noonu lañ koy defee. Ñi nga xam ne bitim réew wala ak fii lañ nekk ci réew mi, buñ ko jëlee noonu lañ koy defee. Ku ci bëgg rek da ngay boo xoolee émission bi di nga ci gis numéro bi. Fi nga nekk bu ànd ak dogal Yàlla am na ku la koy indil ba foofu domicile, incha allahu rabbi.
Bëgg naa tamit ñu waxtaanee nopp sëñ Sylla.
Góor ñu bëri dañuy takk jabar, seen jabar di leen wan ginnaaw di sëy ak ñeneen, wala sax seen jabar ni ñu leen war a bëggee duñ leen ko bëggee. Tey ma ñëw ci bataaxal di la laaj: ku bëgg a noob nit ki ba mu bëgg la, ba ragal la, ba loo ko sant bu def ko, wala loo bëgg ci moom am ko ci moom, ban noob moo ci gën a wér?
Bi ci gën a gaaw nag mooy maa yaftahu laahu. Miim ya ca nekk yépp nga ubbi ko, ndax bëgguma ñu dëpp secret bi. Boo ko ubbee nga dugal ko ci yaxuk përëx wërëx, suul ko ci bàmmeel bu raaf. Soo ko defee, li nga ci sàkku da nga koy am. Xam nga ñu ma yërëm? Ñi gëmul sëriñ. Am nañ problème sérieux. Lu neex waaye nag na wax, waaye am na ñoo nga xamante nii fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp ja. Ndax dégg nga wax ji?
Bu baax.
Noob yombul te du yomb. Baneen bi ci topp fa buxital la siine kafaru, am na talsam buñ koy ub, buñ koy daggal. Maanaam dama lay wax noob li ci gën a gaaw, aaya da ci am ay aaya Alxuraan yoo nga xamante ni yaa ayyuhal lazina amanu isaa talaxtumu nisaa, am na noo koy daggee ba aaya bi jeex. Nañ moytu nag ñiy dagg ay xaatimi kamaatara. Xam nga xaatim bu ñu nëbbu dafa am, xaatim bu ñu kasra dafa am, xaatim boo nga xamante ni dañ koy bis bi mu biñ ko dugalee dañ koo nëbbu dafa am. Xam nga xaatim day damm te day tëj nit bu dammoo. Waa loolu sëriñ bi njàngam yéegul foofu ndax mën na ko faram-fàccee.
Déedéet.
Xaatim balance la. Bu ëppee yóbbu benn, bu ëppee bàyyi fi benn. Xam nga luy loolu? Téléphone naata chiffre la? 9. Lu tax boo nekkee bitim réew moo mën a jotante yow appel vidéo? Ah, nit ki digganteem ak boroomam dafa am connexion direct bu ci jàll. Tey ñu waxtaanee baatin de. Ñii wax, ñii weddi ci baatin ak di weddi sëriñ. Téléphone bi Yàllaa ko liggéey. Wala nit a ko liggéey?
Maam Yàlla wa nit a ko liggéey.
Avion ku ko liggéey?
Nit a ko liggéey.
Lu tax nga man cee toog di voyager ci kaw àdduna bi di dem ak ñëw, nit liggéey ko? Nga ne dangaa lànk, gëmoo sëriñ wala gëmoo ñaan.
Casamance nit dafa def min.
Héehée, Allah ji dégg. Am na ñoo xam kenn du leen laal. Billaahi wallaahi watallaahi. Am na ci ay aay yoo nga xamante ni boo ko dëkkee di ko jàng, boo tëddee guddi loo bëgg suñ borom ilham la ko nga gis ko jëërën. Nañu valoriser njàng mi, nañu ragal Yàlla. Te it ñaankat yi li ci ëpp ci li leen dal dégg, doomi jàmbur mënta nekk fële jox la xaalisam, nga naan ko génneel 50 naat, boo ma ko joxee dinaa la ko génneel, bu la ko joxagul nga di ko woo dugalal xaalis bi, bu la ko jotee nga mujj koo dégg. Yooyu dafay yàq ñaan. Nit ki da ngay diiñ ci sa bopp, mënoo yor xam-xam wëlbatiku di ko fowee. Gis nga oto yeeg clim yëpp, c'est bien beau, mais xam nga lu ko gën? Mujj gu rafet. Ndax am na borom nday yoo nga xamante ni boo lekkee seen xaalis, giñ ñaa ci Seydina Mohamed, wala nga tooñ leen bay ba nga pare ci àdduna, da ngay li ngay bëgg suñ borom du la ko defal, ndax fii la ko suñ borom di àttee. Dafa naqari. Sëñ bi day nelaw, dafa fatu, ñaan Yàlla, tegtal yi la Yàlla jox nga jox ko jox nit. Yàllaay nangu, mën ngaa ñaan Yàlla mu Yàlla lànk. Waa mais yow nga bëgg ci ni non day fatu, dafa jàpp. Yooyu amul rendement. Nañu wàccee suñu bopp, ay nit kese lañ, mënuñoo doon lu dul ay nit. Gis nga nag nii ma waxee ci mbirum sëñ Touba, sëñ Touba moo toll ci man noonu. Ñun dañoo jàngee woon ca école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yii xew nii man daa ko comprendre, dama ko comprendre, dama ko gisul. Yii ak yii xew nii man xamuma ko. Nan jox sëriñ bi wàccuwaayam. Sëriñ bi mooy sëriñ bi. Même man bu ma deman sawara sax, man bu ma demee dinaa laaj sëñ Touba man.
La ilaha illallah. Yu sëñ Tuubaa rek nga bëgg.
Billaahi non, dama ko yow tamit sëñ Touba.
Allahu akbar.
Sëñ Touba beneen dimension la.
La ilaha illallah.
Da ngay xool fu mu jaaran ay at, soo fa demee ñoo ngi dund ci barkeem ba léegi. Waa bàmmeel bu borom génn àdduna muy joxe dépasse, kooku amul lum liggéeyal Yàlla. Ku ko sa maam mën a am te doonul sëñ Touba nga wax ko.
Mag ñi seen bàmmeel yi day génn dépasse. Seen seex yi di lekk. Demal bërëbu sëñ Fallou. Demal bërëbu Maam Abdou Aziz Dabakh. Demal bu sëñ Babacar. Ñooñu kenn du ñoom. Nga ñëw fii ci Yoof, xoolal Seydina Limaamul Mahdiwul Muntazar. Ah, dégg. Lu dul dëgg Yàlla. Ñun ñi jàng lu dul dëgg xam nañ ne Yàlla du ko yàggal. Lu ànd ak dogalu Yàlla, xam-xam da ciy jeex. Nañu bàyyi weddi bi. Mënuñu ci dara ba mu fay. Kenn mënu koo fay. Taalub Yàlla ku ko jéem a fay, Yàlla jëlee la fi.
Mais si la nit ñi ñàkk tamit dana waral ñuy faral di soxor, ñi ñàkk dana waral ñuy agressé. Ku bëgg wërsëg, bëgg alal, ban yoon ci gën a gaaw? Ki bëgg teraanga ju sax te leew.
Li ko commencé watiini ba naasi, boo ko bindee juróom-ñaari yoon. Am na benn talsam bu muy àndal nag ak 95 xobi ngeer. Kenn mënta wax ba doo am alal.
Allahu akbar. Da nga koy sangoo wala noo koy def?
Da nga koy sangoo. Wala xóoris xum fiiha bukuratan wa asiyan. Day joxe alal. Alam nasra 12 000 jaysun bi da koy joxe. Tey ma jox la secret ci yaa latif bu gaaw ci alal. Adadu dam-dam bi laa lay génneel. Lii ñaata la?
Lii 4444.
Lii ñaata la?
Lii 2222.
Lii ñaata la?
1111.
Bi ma ko daree séddale ba léegi, da nga koo gis mu tóol?
Déedéet.
Kii mooy Latif. Yegg nañ ci foo nga xamante ni lu ñu ci bëgg suñu borom defal nu ko.
Moom Latif.
Barke Seydina Mohamed. Mooy adadu dam-dam bi 4444. Dañu ñu tekk rek doon doomi daara ñu yar nu. Waaye xam noonu ju bari, waaye dañ cee boole ak di ko génne ndànk-ndànk, boole ko akuk ragal Yàlla ak moytandiku lekk àq.
Ndax papier, man ñi bëgg visa ak séjour.
Lii moo ci gën a gaaw.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed.
Waa ñi ciy saraxe luy naaw nag, ay pitax, gis naa ñu ci saraxe ay pitax.
Waa, dañoo gis ni day naaw rek ñu di ko saraxe ñi ci ëpp.
Kon teguñ ko ci xam-xam.
Mais dégg xam na ci loo nga xamante ni jàng Médoune bi jàng na tubaab, am na loo xamante ni yanuwul maanaa. Dañu waxante dëgg rek te boole ko ak ragal Yàlla. Yëf yi neex na, mais mujj gu rafet moo ëpp solo. Bul topp affaire yi muy neex, xaalis bi ñëw. Léeg-léeg da ngaa war a toog ci sa ruq, nga xam ne di nga laloo sa loxob ndijoor, yow ak Yàlla suñ borom képp dong rek kot.
Wallaahi wallaahi.
Ku la fay fekk. Li nga lekk léwul. Liñ la jox te li nga sartoon teg seen borom defoo ko. Nga war ni lii laa ko bàyyi te nekk ci ak njub. Àdduna noonu la war a doxee.
Tey ni jamono ji dundee, ñu am nouvelle président, damay gis bu tam xarit jotee, ñenn ñi di ñaan ñaan yu bees, di sangu, di saraxe. Am na ñoo xamante ni bu le premier janvier jotee ñu naan dugg nañ ci at mu bees. Mais ndax bu ñu amee président bu bees, nit ki mënta sangatu wala def sarax ba tabixaam xaw a niroog tabixa président boobu? Parce que njiit tamit des fois day jig ña muy jiite.
Waaw, xam nga maa ngi dégg Basiiru Jaaxay Jomaay Fay la ñuy wax. Basiir nag mooy borom mbég mi. Te yaakaar naa ne buñ ca jëlee 44, ku ci nekk boole kook saw tur. Bëgguma nag ñu piraat ma, ndax borom xam-xam mooy wax. Ndax yaa ngi may dégg bu baax. Bu ñu jëleen saw tur yow, boole ko 44 la mu jàpp ca Basiir, Yàlla mën naa jàpp na mbir yu bari ci yow mi yeewoo ci Sénégal ak bitim réew. Maa la ko wax fii, ndax couleuru drapeau Sénégal lu mu doon vert jaune rouge. Dégg den waxtaan ci xam-xam yu yaatoo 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 yaatoo. Yàlla seede na ko ak yonent bi. Yow mi koy jël booleeg mbir yi ma la tuddal, lu ci bari looy sàkk suñ borom mën na koo def.
Dëgg la. Arrête boobu.
Waaw, damay cof rek parce que damay bañ ku yóbbu samay wax di ci nax nit ñi ci naka sudul noonu, ndax bu boobaa man mi ko génne responsabilité laa ci. Waaye Basiir mooy borom mbég mi. Te boo jëlee turam arat ko boole koog Sénégal Suñ borom mën nañ cee jox naataange te Yàlla nañu ko defal. Di ñaanal nag ki tax mu am ginnaaw Yàlla ak yonent bi, muy Seydina Ousmane Sonko, ndax Ousmane jàmbaar la woon. Yàlla dafa garaaw. Dégg foofu laay jeexale nag. Ku njëkk a yéeg nekk président Sénégal.
Président Sénégal, Senghor.
Senghor bi mu wàccee ku yéeg?
Abdou Diouf.
Bi mu wàccee ku yéeg?
Abdou Wade.
Bi mu wàccee ku yéeg?
Macky.
Oh, foofu chiffre yu garaaw bu muy foofu.
Allahu akbar.
Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi tallahi. Bi mu wàccee ku yéeg?
Jomaay.
Déedéet, génneel Jomaay, Basiir ngay indi.
Kon Bachir moo yéeg.
Bu dee ci arab, basura mooy gis nga. Waaw, kon Sénégal gis na.
Kon réew mi jàpp nga ne war naa mën a neex ci Jomaay mi.
Waaw.
Allahu akbar.
Képp ku mu intéressé lii may wax nii, nga bëgg ma décortiquer la ko, wala nga bëgg ci njariñ, wala nga bëgg ci ay ñaan, ma jël 44 ba ci turu Basiiru Diomaye Faye. Man xam-xam laay waxe, taxuma sama bakkan, ndax lu waay wax mu yegg suñ borom lay neex. Mën naa doon naataange ci yow, te ñi ngi ko koy ñaanal nag, ndax alxasuudu laa yesuudu, ab sang du kañaan. Ak si na nañ ko dalal te nit ñi jàpp ni réew mi du président bi rek moo ko mën a defar. Nañ ko commencé ci ñun, ci suñu ay jikkoy bopp. Du ñu bàyyi mu ñëw falu ñu bëgg toog ni day dox, mënta nekk, benn loxo du tàcc. Ñun ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Mais alors agsi na, dañoo ànd nag moom, procès bi dafa war a neex. Déedéet, bindowul noonu, àdduna bindowul noonu. Moom mënta liggéey réew mi seul te àndu ci ak doomu aadama yi. Gone la, tolloo naag gone yi jamono. Buñ ko jàppalee, jenn Yàlla ji moo fi maye, moo fi xañe. Yàlla mën na ñoo jox ñu réccu luñ ko yeex a fale. Yàlla mën na ko, ndax Yàllay maye. Mais am na yoo nga xam ne nañ ko ci dindi. Dama cee nekkan ak kum ci man di doon nga ci nekkan di ci wut aw tuur. Président bi ñëpp a ko bokk. Ak képp koo nga xamante ne da nga cee nekkan, jàpp ne da nga ci doon wut aw tuur di ci liggéey muy dox, wërsëg Ousmane Sonko toll noonu. Ñun ay borom baatin lañ. Nguurug Bassirou Diomaye Faye gii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci barkeb Ousmane Sonko, wërsëgam wu yaatu moo toll noonu. Kon ñun xam nañ li ñuy wax. Bi ci topp, Yàlla bu saytaane dox seen diggante ñoom ñaar, ak ñiy demele ak ñiy fekkele. Nañ leen bàyyi. Moo ko tànnal boppam, moo ko cautionnel boppam. Lim ko tànnee, Yàlla na ko mate. Yàlla bum ci gis lum ci naqari wala lum ci réccu, te ñu bàyyi ko mu doxal yëf yi nag. Du ñu commencé rek mu dox. Kuy xaar loolu da ngay dem poñe Yàlla, ndax Yàlla mooy borom kun. Moom yaakaar la am ak bëgg. Kon ñun ñi muy jiite, ñun ñooy war a njëkk a dressé suñu bopp. Am yu bari yoo nga xam ne nañ ko fi jëlee. Bu ñëwee, bu ñu gungee day yomb. Mais dama doon ànd nag moom, maa doon toog ci plateau yi, yooyu taxul mu falu de. Nañu ànd ak moom liggéey ci jàmm ak salaam. Di wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama wax jii nag ma wax, ku ci gis sa bopp, sa mbiri bopp la. Man la engagé, maa ko wax. Xam nga li tax? Xulil xaqa walaw kaana murran. Jeex na tàkk.
Sëriñ Massila Diop, tey waxtaan wu am solo wi la leen andiloon, mu doon leeral li xew ci dëkk bi, waaye bokk na ci li nga xamante ni moom mooy li waral jotaay bi. Combat Reug Reug Ama Baldé, Sëriñ Massila, tàggatoo nga te waxoo ci Reug Reug Ama Baldé, waaye Reug Reug Boy Niang.
Waa, xam nga nag mbiri làmb moom, ginnaaw dañoo nekk ci weeru koor, dama leen koy ñaan yaa ngi Meduna ngir jëmi Seydina Muhammad. Nañ ko côté, nañ ko côté.
Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.